Wuyul kii. Xaaral kee ñëw, kee la fi bàyyi.
Leen sël.
Kase.
Gorofil amatul, moom ñawatul sax, kii dafa yàgg, dañ koy wéef, waa yëmbal lañ koy wéef, delloo leen ko, ne ko gorofil amatul, waxal ma ko loolu mu dégg ko.
Lim leen yàq lépp bu ngeen ko déggee.
Moom day xaar.
Mbaa dégg ngeen ko.
Ana xaar mbaay ma jaaga lañ koy jëme.
Ñeme ngeen lool.
Bon, dañ koy déposé nga la. Yow doo xool.
Déedéet.
Doo gis.
Déedéet.
Waxal ñu ko lool, ne ko gorofil amatul, ñun ay ñawkat lañ.
Ah.
Ne ko gorofil dafa raar, kenn ñaweetu ko.
Mbaadu.
Waaw kay.
Yaa wax lool.
Maa wax lii.
Moom nee na pare na de.
Day xaar rek.
Dugg na fi duggaat fi, nee na bii la bii yoon.
Waaw.
Du fi lu neex la fii jëlee.
Mooy yow.
Maa ko dégg mu naa moo ñuy jox deuxième.
Daa ndékki ba suur rek.
Ah.
Waaw.
Mbaadu.
Mais na fi laaj ñi fi jaaroon. Na laaj ñi fi jaaroon moom.
Mbaadu dootuñu ko defati.
Defatu ko.
Ayca jërëjëf, ange billah bismillah inna wa ni yàlla wa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nee naa la kookoy borom alxadimiya, te alxadimiya day defar réew. Mu woo ñëpp ci alxadimiya. Waaye nee naa la damay nuyu waa kuréel sëñ Abdou Khoudous mi nga xamante ne ñoo nekk Grand Yoff zone 7B bi yëpp. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, bàyyuma kenn. Ñu ngi jëm nag ci le 10 décembre, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Ibra Diouf borom Mbewaan production. Waaye balaa ñu dugg ci journée bi, damay nuyu sama sponsor leader ki nga xamante ne mooy Ndoy Lumière. Nee naa la borom lumière yu baax yi, loo jaayul si lumière baaxul. Mu nga nekk fële ca Grand Yoff, soo wàccee monument, soo nee Ndoy Lumière rek, waa kër Cheikhul Khadim ñooy jaay lumière yu baax a baax a baax. Ndoy Lumière kenn du yow. Waaye dañoo jëm ci 10 décembre, ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Ibra Diouf borom Mbewaan production, borom Petroflamme. Bu ñëwee rek day neex te day yëngu. Grand combat war a dox ci diggante Daabu Texas ak ki nga xamante ne mooy Sanderep. Waaye combat ci biir combat, ki nga xamante ne mooy Gros Fil da cee war a ki nga daje ki nga xamante ne muy Tafa Leer. Tafa Leer rek nee naa leen kenn dootu ko fàtte di, ndax mooy borom combat yu neex yi, mooy borom prix di bi, mooy borom sengoor yu bari yi. Bu ñëwee lépp lamb bi da koy def, du bàyyi dara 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 dara. Gros Fil nag am nga problème. Jëli woon naa nag adversaire am, mu yóbbante ko ay kàddu, lu ne wax na ko ko. Nee na ko ne nag Bawol boole dañ koy yeb, waaye bii nii nii mooy seen saañ taaj te mooy seen dernier, dootuñu ko yebati. Dañuy jox mbër mu nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne waxtaan. Waaye damay nuyu waa marché ngelaw yëpp yëpp yëpp. Nee naa la fii duma fi gan, te place bii ñu defee émission bi fii mooy deuxième fois, xam nga troisième fois ñu fi defee émission bi. Dañ koy nuyu bu baax a baax a baax, di mbay nuyu mbay, ah mbay bu góor ak mbay bu jigéen, duñ leen fàtte. Ah ñoom ñëpp a ngi fi di jaay lingom, carotte, kaani, batañse, lépp yu jëm daal ci ceeb ci saf-safal am na fi. Waaye Gros Fil gars yi nee nañ ci saf-safal bii lañ lay dugal. Tapha Leer, nuyu naa la.
Fay naa la. Bisimilah, onsu billah, ina wàlli yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, njaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi nuyu àdduna, di nuyu ëhlu làmb, di nuyu monde entier, di ñaanal sama yaay mu dund ba fekke sama njëriñ, di ñaanal sama yaay mu dund ba fekke sama njëriñ ak bépp yaay bu nekk ci àdduna, di ñaanal sama papa fi mu jëm yàlla na ko dàqal fi mu jóge, ak bépp papa bu fa jiitu ak bépp fareer. Maa ngi leen di ñaanal ñi tëdd ci biir suuf, ñi nekk ci lali hôpital yi yàlla fëgg seen bopp, ñi nekk ci bi ñi caabi féete ginnaaw yàlla def xam ne bonuñu, yàlla def ñu récupérer leen ba génn sa ñëwaat ci société bi, ndax ci société bi lañu bokk, kenn mënu leen a fàtte, ndax nit ku ne nit ay garabam te am na lu ñuy jëriñ ci société bi. Bu ñu manqué rek mooy loolu. Di wax ne ñu woyofal lépp, ñu ngi jëm ci bés bu rëy. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu waa àdduna bi yëpp.
Tapha daa mel ni bis bi danga koo soxla de.
Waaw, maa ngi nuyu waa Mbewaan sama dëkk, di nuyu waa Patar ma fa jógee, di nuyu képp kuy bawal bawal, képp ku naan yokkal ma jaay la ak mafia cak-cak yi, di nuyu waa Kolobaan, mafia cak-cak bi fu cak-cak nekk rek di wax ñaata ngay demee, maa lay woo si combat bi, di woo waa marché ngelaw, di woo waa Mbewaan, di leen wax ne nit amul lu dul mbokkam, bu leen nekk dof. Waaw.
Nit amul lu dul mbokkam, nee na bu leen nekk dof. Kon nag ñëw leen ngeen jàppale ko.
Mais Tapha Leer, dañ maa yóbbante loo xam ne tey moom foog ma wax la ko. Tapha Leer, ñu ne sengoor yu bari yi ngay indi ci làmb ji pour lan la?
Non, lépp yëfi maam la, sengoor yi bëreegul de.
Ah.
Am na yoo xam ne nii ñemeegu ma koo génne de.
Kon est-ce que doo ko fa bàyyi?
Waaw, am na yoo xam ne toujours dama ko fay bàyyi ndax ñeme maam nee na àttanagu ma ko.
Mais Tapha Leer ak mystique, nee nañ Tapha Leer da ngaa mystique. Tey moom émission bi duma la may dara.
Non, làmb moom mystique ma, man moom damay bëri di daan gaayee ma xamul rek. Man bëreegu ma dem matu.
Yow li nga fi def yëpp.
Barki Seydina Muhammad bëreegu ma.
Xale yi nga fi bëree yëpp def leen prix di nga naan bëreegoo.
Billaay walaay bëreegu ma, man bëreegu ma. Li nekk ci sama bopp ak li nekk ci man ba tey génneegu ma ko. Gaayee may coach yee may teg ci yoon, defal nii, defal nii, ma def nii daan. Mais bala ngaa xam ne maa mën a bëre dëgg.
Ñu bàyyi la ak sa bopp.
Ñu bàyyi ma ak sama bopp, ñuy dem ardo. Xam nga sax nit ki duñ ko bàyyi ak boppam, maanaam ñuy dem ardo di dagg ak a ñëw, ardo bi di fom, ñuy naan soow ak a ñëw. Bu boobaa nga xam ne man maa mën a bëre.
Mais fa laa jëm si loolu la ñu wax, nee nañ mën a goo bëri dëgg-dëgg. Ñu ne fii ak mënoo, balaa ngaa mën bëri dëgg-dëgg ngay dem di ardo di teppi, ñuy teppi sa kanam gi ngay dem, ñuy toj sa RK bi ngay dem, ñuy toj sa gémmiñ ngay dem, ba keneen deret ji di sànni fu ne.
Làmb ju may bëre loolu laay ñaan Yàlla. Samay supporter du ma leen nax de. Barke Seydina Muhammad, damay ñaan Yàlla ku ma dóor man ba may naaj.
Nga daje ku weex.
Xam naa ne samay supporter danoo yomba tiit. Te man Baay Faal laa, man Baay Faal laa, taalibe Sëñ Saaliw laa. Man boo ma xoolee nii rek nga xam ne man Baay Faal laay dund. Mais gars yi danoo sibul, sibuñul ñoom li may daan.
Si bu ñu naka waar.
Déedéet, li may daan gisaguma ko de. Li may daan. Boo yi yëpp kenn du ma si daan. Grand frère yi laa jël fi mu toll nii, kenn du ma si daan.
Fan nga teg loolu?
Non, dama koo teg si liggéey rek. Man boo ma xoolee nga xam ne damaa liggéey ba jeex, damaa liggéey ba feebar. Barke Alxuraan, dama see daj lu metti combat bi.
Préparation bi fi mu ne nii fan nga ci toll?
Billaay wallaay, Gorofil bu doon tay la pare naa. Maa ngi ko dégg rek nag muy wax, nee na man waxkat laa ba pare, ne na wax ngir jaay làmb ji. Gorofil, man mënoo maa jaxasee kenn, mënoo maa jaxasee mbeewaan, mënoo maa jaxasee kenn. Dalal jàmm rek, tempo tempo piano, yàgg yàgg di nga ko naan. Yaaga fa am de. Barke Serigne Touba di nga ko jël force. Man ñaanuma la dara, maa ngi ko dégg si biiri kàddoom. Mu ne bu ma jekkoo damay dóor. Gora, ngir Yàlla, bu abi bi suflee dinaa la ko yombalal. Jëlal bakkan bi.
Nan nga ko yombalale?
Bu abi bi suflee moo xam ne man duma ku nuy dóor muy arrière.
Léegi yow at bu sifflé da ngay taxaw déglu ko li mu waxoon mu def ko, bu ko deful yow lan ngay def?
Man lu may déglu Gorofil, man may xale liggéey doole di déglu Gorofil. Ban déglu? Abi bu nee par man ñaanuma ko dara, damay ñëw jël li ma moom. Booy xaar mu jekku kon jekkoo, man waxuma bu jekkee moom si, bu jekkee si sama kaw si laa ko daaxa daan.
Kon bu jekkee ci sa kaw si nga ko
Bu jekkee ba egg si sama yaram fu sori si laa ko daaxa daan.
Mais bu ñu ñëwoon ci bëre bi tey, Gorofil egg la foo xamante ne ba jàpp war a aj wala caxabal wala mbot foofu noonu, lan moo fay xew?
Xanaa xoolaanoo sama combat maak Abou Sam.
Waaw.
Bi nga yooxu si micro bi. Gorofil lu mu jàpp si man lu sori foofu la danse bi gën a nekk. Man looy gën a surux si man maa ngi daax a bëri.
Mbaaru kon mu ñëw ànd ak dal.
Na dal rek, maa ngi ko dégg muy wax rek. Barke Serigne Touba, maa ngi ko dégg muy wax di sararari. Man taluma wax, damay liggéey. Goro nekk si bu baax, doomu séréer bi ngay waxal, borom ñaari gétt yi. Man waa Bawal daf maa yaakaar. Madu man ñëwatuma si làmbu ngir fo waxan naa la fi ne du ma maye dara, léegi amatul maye.
Waxoon nga ma ko kay te ba nga ñëwee da nga koo jëf.
Barke Seexul Xadim, làmb ji nii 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 ma jëm nii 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 dinaa bett ñu bëri. Gorofil si boppam laa la wax.
Kon ñu xaaraat beneen Tapha Leer boo xamante ne Tapha Leer yi daan ñëw yu doy waar, kon dañu xaaraat beneen bu gën a doy waar.
Bu ma duggee esat ñëpp dinañu xam ne ñëw naa.
Ci bépp facette.
Ñëpp dinañu xam ne man ñëw naa.
Ci mystique, ci fecc, ci
ñëpp dinañu xam ne mbër ñëw na. Boo ma xoolee ni may duggee esat nga xam ne mbër laa. Man bokkuma ak booy yi nii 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 ma gis nii nii ak grand yi.
Ah.
Barke Alxuraan, kenn dootuma si daan. Kenn duma si daan. Li ñuy daj lu ko raw laay daj. Damay yeew fajar di nuyu sama booy yi ma dëkkal. Barke Alxuraan, dama leen di régler loo réveil 6 heures, ñu régler 5 heures wala 4 heures. Buñ ma yee ma fuddu tadaat, ñu yee ma dama mbër jógal. Ma gëm lu ma neex ak lu ma naqar yëpp, jóg dem entraînement, daj fa lu metti ñëw. Ban coono la Gorofil mën a daj ci yaramam moom miy mag tegale ay defet?
Da nga bëgg a wax Gorofil moo la mag.
Gorofil amatul.
Man 2003 laa juddu.
Moom neen 2002 la.
Waaye 2003 laa juddu. Déggoo li ma la wax.
Nee na yaa ko mag benn at kon.
Déggoo li ma la wax, si express laa lay wax de. Moom bu mu dox si sama kaw Goro, barki Alxuraan ñemewut.
Waaw, fan nga teg ni Goro Fil ñemewul te ma dëkk sam-sam? Sam-sam amul nit ku fay dëkk di ragal sam-sam googu.
Xamoo man sax bu ma ko tegee si yoon waru kon maa bëri Goro Fil.
Danga koo may kon fi mu ne nii yaa wàcc nangoo wàcc may ko sens.
Non, même bu ma ko mayil chance, moom moo ma jiitu si làmb. Ndax nit ki da nga koy nangul, champion la, ndaanaan la, dafa bëreek ay champion. Yii Yàlla may ko si ndam, yii Yàlla def Yàlla xañ ko si. Man damay nangu loolu, man Baay Faal laa, du ma bañal kenn. Mais ñi ma war na jël buñ ma jëlan, combat bi day gën a metti, day gën a diis, naga ni danay fekk ñu naan tey lay dee.
Kon tey kan nga bëggoon a jël koo xamante ne?
Non, ñi ma bëgg na jël kay duñ ma ko wax. Proposé Ibra Diouf proposé na ma ay combat, ñu eggi seeni borom bañ, ndax xam nañ ne booy bi neexatul. Non, neexatuma dara, du ma maye tus si làmbo matu.
Da ngay làmb si daal.
Barke Seydina Muhammad laa lay waatal, du ma caaxaane làmbo. Maa ngi ko dégg mu naan CNG na jël ay matuwaayam.
Nee na CNG na jël ay matuwaayam ndax nee na face to face bi du la may dara. Face to face bi dina tàng te dina neex. Boo xefee moom kurpeñ di nga ko yóbbaale.
Man Goro Fil bu ma dóoroon sax dama koy baal.
Yow daal digg géego nga koy xaar.
Déggoo li ma la wax, bu ma dóoroon sax dama koy dem, mais bu abi bi soufflé, bu abi bi soufflé ba am njaay joxal Jóob ji commencé ba ma xëppoo soow mi ba daw ba tuuroo suuf si.
Ah. Wàcce loxo. Waaw.
Est-ce que Goro Fil dina ma ñeme? Mën ngaa tiim nii Tapha Leer numéro 2 di wax nii naan bu ma ko jàppee sax sànni de.
Waaye Tapha Leer bu jekkee xale du ko ñeme.
Mais barki Serigne Touba, bu nu dongalee, laajal mbër yi fi jaar yëpp, bu ma dongalee ba dox ba rom la, boo taxawee say mbokk ne oh.
Non, da ngay changé kay moom, da ngay changé ci diggante. Man dama naan est-ce que Tapha Leer bii laa jëli woon wala lan?
Lépp làmb la, te lépp xale koy def, te lépp fit a koy def, te mu ngi ak man.
Fit xale.
Am naa doole, nangu na maa daj ay coono, ànd na ma ak samay mbokk. Bu ma ñëwee damay produire, damay bëre, moo xam loo may def, mais li ma jël si dama koy jël si. Goro Fil man dama la koy yombalal, na nga ma rey. Sama bakkan bii, barki Seexul Xadim, na des le 10 décembre, mais drapeau bi du laal suuf. Yow da ngaa baax rek.
Di wax rek.
Barki Seexul Xadim, man ay ñoom Mama Lamine numéro 2 man ñooñ laa war a na bëreel. Ama ay Goro Fil.
Du mbaxal.
Wax ma leneen.
Tegal foofu sa baaraam. Nuyu naa la.
Maa lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Goro Fil du lan?
Du mbaxal, du ñebe. Goro Fil day xaar. Yow boo doon bisaab ma ne la yëpp nga bu yàgg. Da ngaa yàgg. Ñun ay ñawkat lañu, xam nañ lii Goro Fil. Da ngay xaar ba ara xaar mbay ma jaaga yow.
Lan moo xew léegi? Goro Fil xewi
Ñun kii moo xew, leer rek la ñuy topp. Barke Serigne Bamba. Bu arbitre soufflé nga xam ne lépp dëgg la, ba njool mi dongali ba romb la. Oh laay dootoo ko defati. Goro Fil ñun xam nañ la bu baax.
Nee na pël bu ñuul bi mooy ñëw de.
Yow mosoo xeex, doo xeex sax.
Nee na day xeex ak yéen moom.
Yàlla moom kan la mos a dóor?
Yéen ñi yéen a du xeex yéen.
Moo Goro Fil mooy kan? Billaay walaay borom pirip dip.
Ma ne ki ngeen àndal nee nañ gàllaaj dong la yaakaar.
Waaw Waaw loolu daa waaw loolu ci laam la bokk.
Amul doole, mënul xeex.
Loolu boo ko génnee ci laam rek laam jeex.
Kon yéen da ngeen di andi gàllaaj, indi doole, indi xeex.
Lépp la ñuy indi, lépp.
Combat bi kon mën nañ cee xaar lépp.
Loo xalaat léppay ñëw.
Ah.
Billaay walaay.
Ayca yow ñan ngay woo ci combat balaa ñuy ñëwaat ci mbir
Maa ngi woo ñëpp, di woo fans yi Tapha Leer yëpp. Waaw, di leen wax ñu gaaw ñëw jàpp ci làmb ji. Waaw, di ñaanal Mbeewaan production, Ibra Diouf suñu mag la, xam nga, di ko ñaanal réussite totale. Moom borom baax la, barke sëñ Bamba, taalibe sëñ Ibra Mbàkke bi la. Billaahi moom lu mu sung Yàlla da ko ciy defal ndam, parce que borom baax la quoi. Di woo gaay yëpp, di woo Ibra Diouf téer bu mag bi mu nga nale. Waaw, ñoom mot si la.
Goro Fil rek lay ñëw ñu ne.
Non, Goro Fil dafa xewi, ñun suñ Goro Fil aj nañ ko ci kaw. Yow ñawatoo, yow da ngay xaar lu bëri.
Nee na da leen di ñaw.
Moo yow fu mu gisati Goro Fil buy ñaw?
Goro Fil.
Moo yow Goro Fil ñun ñoo ko dàq mën fuuf.
Ah.
Ñun dañoo ñaw bay nelaw.
Ayca jaajëf.
Kay.
Arbitre sifflé génn seen diggante, samp jaaga xeex ak Goro Fil, ñeme nga ko?
Man li ma pare sax du Goro Fil. Déggoo li ma la wax matu, bu abi bi soufflé, moom nee na bu abi bi soufflé bu ma jekkoo damay dóor ba ma dee.
Mu ngi nii ba mu ko waxee loolu la wax.
Goro.
Arbitre bu sifflé day wàcc bu moom kay moom.
Ma xamal la yaar, góor du ne bu ma ko jekkoo, góor dëgg danaan bu abi bi soufflé ma def nangam. Man bu abi bi soufflé loo mën defal.
Moom koy day jël sa bakken nee na.
Déggoo li ma la wax, boo ko mënee bu mu ñëw.
Du la def
Mais si sa kaw laay jëm amut.
Du la def ñaari jooy, nee na benn jooy la lay def.
Dañ koy koos.
Ah.
Barke Seydina Muhammad dañuy koos làmb ji. Sama Sama làmb mosta yàgg, mais dañ koy koos, dañuy dem ardo ko ñëw.
Kon lamb ji nii 5 minutes yoo xamante ne da ngeen di dem ardu di ñëw, ñuy faj coton yi di jeex, alcool bi jeex.
Déggoo déggoo li ma la wax, dañuy dem ardo ko ñëw comme moom si li mu bëgg nii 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 maanaam.
Ah,
Dañuy dem ardo ko ñëw ba pare ma jàngal ko ne man damaa mën a bëre.
bu ñëwul ci loolu nag.
Bu ñëwul si loolu mu gën a neex, man boo ma songee ma daan la. Man
Mais Tapha, bu ko fi def lamb prib dib nag, bu ko fi def lamb prib dib.
ah si moom la rek bu taxawee xeex, ndax moom ma tapet la, day wax rek. Ku am bët ku ne, képp ku am bët naan ko nii mënoo maa daan.
Ah, nga ne képp ko am bët.
Déedéet. Képp ku am bët goro, képp koy ngandey bët di xool di xotti, mënoo maa daan.
Waaw,
Te say bët dafa ngande, bu may ñëw da ngay gëm, force la.
mais xool bi day gën a leer, kon day gën a gis bu leer.
Déggoo li ma la wax, sama bët yi am fi ta tax mu tuuti. Dan ma dóor ba may bëgg a dee.
Ah
Booy dóor laa la wax, da ngay dóor ku la ragal. Man Gora Fil lan laay ragal si moom? Samay grand la bëreel di, samay grand jooy ko benn jooy. Man bu ma ñëwee, man mii xale bu ndaw nga xam ne dara waruma, kenn waxuma defal lii defal laa. Gora Fil yow man boo ma yàkkamtee benn maa la gën a yàkkamte fukk. Arbitre bi soufflé ma tàggale kooku yow dem ci samay mbokk, dama lay yóbbu lu leer laa lay wax. Barki Seexul Xadim laa lay waaral, yow taxaw maa jóg boo ko maa ngi la dégg nag ngaan ma ay du man ak yow. Billaahi wallaahi taalaay.
nee na defet rek moom kay wax na ko, nee na defet rek moo leen boole, waaye du yéen ñaar, du yéen bi.
Le 10, le 10 dimanche, lundi, fu mu ma rom dina ma wooye capot bi.
Waaw waaw. E ak tooj tooj bi.
Barki alxuraan fu mu ma rom dina ma wooye non respect. Xamoo gars yi dañ lay gis nii maanaam jël ñoom ñu dem jël ay weñ entraîné, yow nga nekk rey sa bopp, contact lépp jàpp la. Ñun ikiri dut bagasaar lan nekk, du ñu naxante. Fa la booy ndagaar nekk, fa la yanqaaw nekk, ñoom amet jeex jàmmin. Man lan laay xool si Gora Fil, lan laay calculer ay ñëw naan ay nii ak naa. Barke alxuraanu karim bu ma naree ragal toog sunu kër bañ a tax ngem. Billaahi.
Ay ca looy wax Ibra Diouf borom Mbewaan production?
Waa Ibra moom sanu garant la, sanu garant la, sanu garant la, sanu garant la.
Lakkal na la nag, sonal na la nag.
Moom moo nu war a teg lu ne si àdduna, moom moo nu war a teg lu ne si àdduna, ñu tegoo ko. Ibra Diouf bu ñëwoon sax bëgg ñu bëreel ko, barke alxuraan dam koy bëreel. Mato damaa entraîné ba feebar. Barke alxuraan boo ma xoolee rek nga xam ne damaa entraîné ba feebar.
Kon lamb ji ñor na la.
Lamb ji déggoo li ma la wax, mosuma am lamb, bii mooy sama premier lamb.
Pare moom li mu wax mbaat da koo gën a dugal.
Noonu la demee nag. Damaa tëdd ba guddi, damaa tëdd ba guddi matu.
Waaw.
Démb damaa tëdd ba guddi déglu sama booy ñoom ñëpp ñu vocal ci groupe bi ba wax. Te tombeek ma dem dil ba ñëw, falaa fekk Bib Diop sama copain, maa ngi koy nuyu. Falaa ko fekk mook Boy Diop. Tombeek ma dem dil ba ñëw, ma jógaat man si guddi gi ne man doomu góor laa. Gora Fil lii nii nii mu ma wax nii, Gora Fil waruma daan. Ma jóg demaat entraînement, tegaat sama bopp lu metti.
Kon fi mu ne moom daa gën a dugal boppam.
Déggoo li ma la wax, jàmm gën la bokk, jàmm gën.
Waaw.
Te ñoom ñëpp laay ndëpp.
E
Du Gora Fil dong de, ñoom ñëpp laay ndëpp.
nga ne jàmm gën.
Dinaa ko ndëpp ndëpp li si ginnaawam, te li si ginnaawam bu ma paree si moom dinaa la ko wax.
Ah,
Fii la ñuy toogaat ma di la wax ñi ma fay ndëpp. Damaa am cër foofu, dan maa war a jox cër, daa am ñoo fa war a bëreel, ñoo xam ne nii dañoo war a génn, te Gora Fil si lay génne.
Moom daal ci lim bi la bokk kon.
Déggoo li ma la wax, daa bokk si sama yoon. Xamoon ndox moom boo jëm, maanaam boo jëmee marché ngelaw wala nga jëm marché asalem, ndox bu nekkee diggante garage Géejawaay di nga si xuus, da ngay xuus jàll.
Waaw.
Gora Fil noonu la demee maak yow, maak ñi si biir jàmm gën la. Xam nañu bu baax li may wax, ñi si biir nanu xam seen bopp te waaj. Doomu séeréer baa ngi si ñoom, ñoom ñëpp.
Ah,
Barke alxuraan ñoom ñëpp laay gaañ.
ñoom
Balier bi li ma leen waxaat na rek, weeje ko taal ko moo ma tax a jóg.
weeje ko taal ko.
Weeje ko taal ko, lii moo ma fa tax a jóg. Aw ma fa ak nit wax. Di nuyu koo xam ne nii dama ko fonk si làmbo. Ginnaaw sama turandoo barki Seex Sëriñ Saaliw Mbàkke, dama doon site internet bu ma njëkk a gis dinaa ko wax. Alakonda barki alxuraan dama koo bëgg.
Anaconda. Waaye loolu dina ko dégg, loolu dina ko dégg cay Anaconda.
Billaay walaay, barki alxuraan dama koo bëgg. Billaay walaay ku ko sopp laa. Barki alxuraanu karim Alakonda moo ma gënal sama bopp.
E
Billaay illasi laa ilaaha illaa huwa, dama ko man xawma sax affaire bi fu mu ma teg, mais dama koo fonk ndax ni muy dunde làmb.
laay
Man bu ma màggee yàlla naa mel ni Alakonda, yàlla naa mel ni moom.
yaa na nga mel ni moom. Ay ca tàggatool nga woote waale.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, Di la gërëm, di la sant, ndax jël nga ma fii combat Ibou Afia numéro 2, ma ne la gars yi dañoo war a jël sama avance, ndax boobu damaa xiifan, damaa sonnan, barke Alxuraan. Di wax ne le 10 décembre Yàlla na nu Yàlla suturaal, may ñu ndam bu neexee Yàlla, ndax lu neexul Yàlla lu ne du am. Yàlla na ñëpp ñëw si jàmm, Gorofil ñëw si jàmm, ànd ak i mbokkam, sunuy supporter, ñun ñëpp ñu xam ne si supporter la ñuy yem. Ñaari mbëri ñoom ñooy des si géew bi, Tapha Leer numéro 2 ak Gorofil, ñoom ñooy rayante. Ñun la ñu fay xaalis, ñoom fayuñu leen xaalis, nanu sangu ba set ñëw toog. Samay supporter, maa leen di wax ñu teel a génn, teel a mobiliser, teel a duy koñ bi, waxuma stade de, teel a duy koñ bi.
Na koñ bi fees del balaa ñoo dem.
Waaw. Teel a duy koñ bi te xam ne lamb ji lamb bawal bawal la, comme li ma la doon wax rek, dan maa umpale mais dinañ ma xam. Te si lamb ji bu góor a nangoo dinañu bëri loo xam ne nii waa àdduna bépp a may coow, ndax man sama yaram xam naa ko, man yaram bu am kot du ma daan.
Yaram bu am
kot du ma daan de. Goro yaramam nangu day wax nii rek nii rek, man xam naa yaram bu nangu. Bërekat dëgg bu tiimee nit ko ponkal abiyaas la si moom. Déggoo li ma la wax de Goro, yaa ngi naan dañuy xeex jàppante bëre, mais teela la yooru, da ngay yooru de, guddi guddi fii nga jëm si.
Ah, ci suuf.
Barki Alxuraan, guddi guddi fii la jëm si, te waa àdduna bépp fi lan may coowe. Li ma waxan Fils de Lansane laa koy wax, man ju màgguma ñu bu mbax ma dama demal bëre ji, dama tànnal sama bopp rayante ba yegg si ne damay bëre, ñu ne ma xool nga yoon wi, ma ne leen ba mu leer, ñu ne ma kon demal.
Nga ñëw ci leer bi.
Loo si amul, loo si amul sa fita la ko xañ. Kon du ma ñëw maam wax ma loolu ba loolu may ñëw di tagaanu, dan maa yónni yaakamti ma. Barki Alxuraan la 11 incha allah maa ko dig samay supporter ñëpp dinañu feete, même bu dee damay dee sax dañuy feete nag kanami neewi ba ñi dañ man faalewu ma loolu. Man Baay Faal laa, doomi góor laa, di woo waa Mbewaan, di woo waa Mbewaan, di woo waa Mbewaan, di woo monsieur le maire Modou Kane Thiaw. Man waratuma génn noonu, barki Alxuraan waratuma génn noonu. Ñun danoo war a am ku ñuy jëndal ay bologi billet.
Tegal leen ay kaar.
Barki Alxuraan, tegal ñu ay kaar, waxuma fii de, tegal ñu ay kaar dëkk ba, ndax booy dëkk ba danoo sonn si man ba pare bëgg a ñëw du ñu mën a ñëw.
Te champion nga sax, yaa ngi bokk ci champion yi léegi.
Barki Serigne Saliou, man defaguma fi dara, xam nga lu tax? Man defa li gars yi di wax rek laa leen di nangul. Bu nu gëmee na defaguma fi dara, mais kun ma si jox ma daan leen. Ñiy def ñëpp laa la wax, ñiy def kun ma si jox ma daan leen. Maa ngi woo waa Mbewaan, di woo waa Bording, di woo waa Mbulaxteen, Kër Julde, waa Ndondol, di woo sama dëkku yaay waa Pataar, waa Njiyeen, waa Njaasaan, Njaasaan gu ndaw, waa Tuube, maa ngi leen di woo bu baax, di woo waa Kolobaan, mafia cak-caki, fàttewu ma leen, di woo mafia cak-caki, di woo waa Waxal Jàmm, waa Njaañ, ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, di woo waa Pataar, di woo nag dëkk boo xam ne nii dan maa fonk, Kër Mamar Fall, dafa mel ni fa laa juddoo, barki Alxuraan, dan may jàppale te Yàlla tax, di woo waa Sokone, waa Ngogoon, maa ngi leen di woo si combat bi, di wax combat bi képp kuy yet, képp kuy yet maa lay woo, gor ak gor rek maa ngi lay woo, góoroo góor maa ngi lay woo si combat bi, di leen wax ne samay supporter nan ma jàppale, man ñoom laa am, man mën na maa andi lu ne Mbewaan, ndax xam naa ki ma doon. Di wax ne Ibra Diouf dafa soxla mbooloo, comme li Gorofil wax rek, nee na ñun nanu mobiliser. Wax na dëgg, danoo war a mobiliser, danoo war a mobiliser jàppale promoteur bi. Mais man côté mobilisation, yow xam nga ne man du ma si gan. Man damay mobiliser, damay indi làmb, damay ambiance, damay dongali daw. Man lu man Mor Kankang rek nga may xoole si làmb. Mor Kankang boo ma gisee nga ne matul nit, te bu ma bëree gars yi ne nii seen gémmiñ. Barki Alxuraan. Maa ngi woo waa Bentali, Bentali fi may ngemboo, maa ngi leen di woo bu baax, di woo waa Garaayof, di woo waa Xaar Yàlla, Boulangerie Bamba, maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax, di woo waa école bi, waa Dut Bakassar, di woo Boy Ndakaar, di woo sunu coach Mbay Fay, maa ngi koy woo, di woo sunu patron Mbay Ñing, mooy borom limoo ji, maa ngi koy woo bu baax si combat bi, di woo képp ku bépp grand frère boo xam ne nii mën nga maa jàppale Mbewaan, maa lay tàllal loxo di la wax ne bés bii, barke si Ahmadou Bamba, bésu xare Badar la si man, waruma koo perte. Billaahi wallaahi taalaay sakaatiya, waruma perte bés bi benn yoon, xare Badar la si man. Bés bi bu ma ko amee Dinaa am si làmb lu bëri. Moo tax nit dina wax ba dugal nit. Goro daa wax ba dugal ma.
Mbaadu.
Lu ma naru te lépp lu mu laaj dina ko def. Segam moom miy mag am ay combat ñàkk ko, moo tax mu jëngu gëm man miy jëm, moom daa yéeg ba wàcc. Maa ngi ko dégg si biir waxam mu naan ay defe tama booleeg moom, mais du làmb du bëre. Barki alxuraanu karim, billaay wallaay laa lay waat, seen école la ma bit jóob daana de, mais bu ma fa dellu woon tey kenn du ma daan. Xale màgg na. Di woo waa Mbeewaan, waa Mbeewaan xippi leen ngeen xool ngir jëmmi rasuulillaahi. Matu maa la ñaan lii, dugalal ma ko. Waa Mbeewaan dan maa war a jàppale. Lu nuy nelaw, Lu nuy nelaw dan maa war a jàppale.
Daggal la ko, daggal la ko lépp.
Man champion laa. Man bu ma dëkkan si yeneen dëkk dan may xëccoo. Barke alxuraan, man baloo door laa, kenn du ma am di ma sàggane. Man lépp làmb mu ngi ak man. Doone aw ma fit, nangu ma, nangu na maa liggéey, nangu na maa entraîné, damay yeew di rayante. Lan laa manqué? Jàppale. Te am na ñu ko mën a def Mbeewaan, nan ko def. Buñ si xool dara, nan ko def. Booy jàppale nit ki doo si xool dara, nan ko def te Yàlla tax. Maa ngi woo sunu maire bi Fallou Fall, di woo ak sunu maire Modou Kane Thiaw. Maa ngi lay woo bu baax di la wax ne barke alxuraan làmb ji damaa soxla nga jëndal may bolok, may kaar ba pare may ma xaalis na ma dugal si àll bi. Ndax loolu moom moo war, ndax ñun sunu papa nga, waroo toog sax ñu di la woo. Boo nu soxlaa dañuy boole lépp lu nu am ak lu nu amul. Te mu ngi bëgg a metti nag sunu côté, mu ngi bëgg a metti. Dañuy toog gore mooy tax du nu wax rek, mais dañuy toog di tàncu si benn côté. Matu man war na maa dépassé fii si làmb bu baax a baax a baax, mais di sant Yàlla. Yàlla ku nekk lam la jagleel moom ngay am. Maa ngi sant Yàlla si sama mérite bii nii ni mu ma defal. Xale laa, mais fu ma romb ñu naan ma Tapha Leer, Tapha Leer, loolu rek sant Yàlla la. Maa ngi sant waa marché Ngelaw bu baax, di sant waa marché Ngelaw, di sant apprenti Karapiti Colobane. Képp ku deful bii, dama koy wax pour muy leer, képp ku deful bii, deful bii, woowuma la. Lii ñëw stade si Colobane laa la wax, dagge Colobane. Képp ku deful bii, deful bii, woowuma la. La fay nekk attanoo ko.
Jeex na tàkk.
Di woo waa Grand Dakar, ñoom Laay Mbayin, Abdou Ndiaye, bu ma limbee damay juum. Di woo gaay yëpp, képp kuy lang di wax maire ñëwal paas wala grand ñëwal paas, maa ngi lay woo si combat bi. Di woo képp kuy dagg téyeer yi, man téyeeran laa, fii nga ma doon jëlee. Di woo képp kuy dagg di ñaw, maa ngi lay woo. Di woo mafia marché Ngelaw bi bu baax, di jiital sama dëkk, di wax waa Patar maa ngi ñëw. Ñëwoon naa sax mais dinaa ñëwaat comme dab rek.
Doy.
Waaw.
Doy. Sant nañ ñëpp, gërëm na. Nii rek lañ koy defee. Gis nga saa su ne suñu émission maag Tapha Leer day guddo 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 gudd ba nga xamante ne ka mu ngi noonu. Jërë ngeen jëf. Kon Ibra Diouf, Tapha Leer nee na bul tiit, bul ragal, làmba dina neex te dina xumb. Borom mbeewaan kenn du yow ci mi, borom Khombole ah. Aka mën, aka mën, aka mën kii so na kii fan Fallou Fall, maa ngi koy woo. Aka man loolu ak kan maire bi way waxat beneen maire bi Modou Kane Thiaw. Aka man Modou Kane Thiaw, Modou Kane Thiaw, ñëwal nga jàppale xale bi, ndax kii li mu la wax dëgg la rek, ballon d'or la. Kii fi mu nekk moo fay Cristiano Ronaldo, moo fay Messi ca dëkk ba. Kon ñëwal nga jàppale ko baax a baax, jëndal ko ay bloc, jëndal ko ay bloc yu baree baree bare. Boo xefee nag damay ànd ak moom ñëw ba Mbeewaan, ñu defee fa émission bi ci sa buntu kër. Xanaa boobaa di nga génn jëndal ko ay juróomi bloc.